Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko, di ñaan Yàlla mu nangul ñu suñu koor, nangul leen kon. Ñu dellu siwaat ak yéen ba tey ci jataayu weeru koor. Tey ñu jël li nga xamante ni mooy ngëneelu dogal aji woor. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci xadiisu Zayd ibn Xaalid Juhani mu ni: man fattara saa'iman, képp ku dogal aji woor, kaana lahu mithlu ajrihi, di nga am lu mel ni yoolam, gayra annahu la yanqusu min ajri saaimi shay'an aw min ajrihi shay'an. Ànd ak loolu lépp du wàññi ci li nga xamante ni mooy yow ci yoolam dara. Maam képp koo xamante ni dogal na aji woor, yow di nga am lu toll ni yoolam moom, te moom yoolam dara du ci wàññiku. Laa ilaha illallah. Kon ana ki nga xamante ni moo dogal ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, rawatina ñi nga xamante ni Yàlla defal na leen xéewal, parce que Yàlla moo bind te yamalewul, def ñii ñu woomal, def ñii ñu xaw a gàtt, am gàttañ lu tuuti ci wàllu koom-koom. Kon yow mi Yàlla woomalal, subhanahu wa taala mi la woomalal, wax dëgg Yàlla war ngaa fàttaliku ñi nga xamante ne ñooy way ñàkk ñi. Am na ñoo xamante dañuy woor ba ngoon jot, wax dëgg Yàlla du ñu am lu ñu dogee, wala bu ñu amee lu ñu dogee ay mbir yu woyof lay doon. Kon dee leen fàttaliku. Te nag borom bi ni mu mooñaalee àdduna bi mooy gox bu ci nekk am nañu tane ñenn ñi, te ñooñu tane ñenn ñi dañoo war a solidarité ak ñoom, ndax loolu jullit jullit mooy mbokkam. Naam, jullit jullit mooy mbokkam. Innamal mu'minuuna ixwa, jullit ñëpp ay mbokk lañ. Al mu'min axul muslim, jullit jullit ay mbokkam. Mathalul mu'minina fi tawaddihim ba mu jeex, wa taraxumihim wa taatufihim ka mathalil jasadil wahid. Jullit ñi ni ñu war a mel ci bëggante ak di nemmikonte ak aman ñeewante seen biir ak solidarité, dañoo war a mel ni benn bopp, xamante ni yaram lu ci metti rek lépp koy yëg. Kon jullit ñi noonu la ñu war a mel, foofu la ñu war a toll. Al mu'min lil mu'min kal bunyaan yashuddu ba'duhu ba'dan, comme ni ko yonent waxee. Jullit ak jullit dañu war a mel ni ab miir kolewu, kenn ku nekk di dooleel moroomam, di solidarité ak moroomam. Kon wax dëgg Yàlla ci weeru koor gi weeru tabe la, weer la goo xamante ni wax dëgg Yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu koor masaan ñëw day tabe, day mel ni ar riixul mursala, mooy ngelaw goo xam dafa bàyyiku rek di ñëw, xamante ni fu mu la fekk da lay ëpp. Kon jullit noonu la war a mel. Kon mbokk yi, nañu góorgóorlu ci bul xeeb dara. Sabaqa dirhamun mi'at alfi dirham, yonent bi nee na benn dërëm mën na jiitu 100,000 dërëm, benn dërëm. Lu tax bañ ko laajee loolu, mu ne ki nga xamante ne am na ñaar dërëm génnee xaaj bi, ak ki am million di génnee benn 100 francs wala muy génnee benn 5000 francs. Wax dëgg Yàlla ka am million wala am ay milliards di génnee benn 50 000 francs, kooku bokkut ak ki nga xam dafa am 1000 francs génnee téeméer. Kon la mu am ci la génnee xaaju alalam. Kon loolu moo ëpp yool fuuf ka nga xam dafa yor ay milliards yi milliards di génnee loo xam dafa mel ni soxlawu ko. Moo tax bul xeeb dara, même benn 10 francs bi nga am, 50 francs bu ko xeeb, jënd ko tàndarma jox kenn mu ndogu, da ngay am lu toll ni yoolam. Déggoo de, man fattara saiman kaana lahu mithlu ajrihi. Kon yow mi dogal aji woor da ngay am lu toll ni yoolam, te moom yoolam dara du ci wàññi ko. Kon xadis bi mbokk yi xadis bu màgg la, day tettale li nga xamante mooy ngëneelu dogal aji woor. Yiw bu baree bari moo ci nekk, Yàlla doon ko xam. Kon nañu góorgóorlu. Kon xadis dafa ñëw ngir soññu ngir ñuy leelele di leele ñam, di wax dëgg Yàlla dogal ñi nga xamante ne ñooy aji woor yi. Loolu nag wax dëgg Yàlla ci domaine yu baree bari nga ko mën defee. Mën nga togg yóbbul leen, mën nga jënd tàndarma jox leen, mën nga leen jox xaalis jënd dara, yooyu yëpp mën na nekk, rawatina ñi nga xamante ni ñooy way ñàkk yi. Moo tax buñ delloo ci li nga xam ne as-salafu saalih ci weeru koor bu masaan ñëw, jëlee ko nag ci yonente bi alayhi salaam, dañ daan tabe lool lool lool. Seeni axbaar boo ko bëggoon tuxal ci loolu daanaka doo fi jóge. Kon nañu roy ci yonente bi alayhi salaam ni mu daan taxawee ñi nga xamante ni ñooy way ñàkk yi. Moo tax yonente bi alayhi salaam waxoon Muaaz ni ko: ala adulluka ala abwaabil xayri, moo ndax duma la tettal buntu yiw? Ah, mu ni ko as-sawmu junna, koor de ab pakk la boo xam day dox sa digganteeg nga bañ a def naka sul noonu. Waaye dafa ne ko wa sadaqatu tutfi'ul xati'a, sarax de day far li nga xamante ne mooy bàkkaar, comme ndox ni muy fayee li nga xamante ni mooy safara. Kon mbokk yi nañu góorgóorlu, bu ñu xeeb dara, bul jàpp ne ñi am rek ñoo war a joxe. La nga am ca nit ku nekk la nga am ngay nuggee marché, comme ni ñu koy waxee. Kon boo amee dërëm sans saraxe ko, wala nga am ñaar dërëm saraxe xaaj bi, xamal ne yow loolu mën na gën foofu ay junni junni yuñ saraxe. Kon loolu jar a bàyyi xel, nañ ci góorgóorlu baax a baax di dogal ñi nga xamante ne aji koor, kenn ku nekk loo mën rek nga def ko. As-salafu saalih, comme ni ma ko waxee, boo doon bëgg a jàngat seen mbir ci loolu, defoon nañ ci ay jotaay ci wàllu infaq fi sabilillah, daanaka doo fi jógee. Moo tax kenn ci ñoom doon wax ni man de ma woo fukk yoo xamante ni ci samay àndandoo lañ, Woo invité 10 nit ci samay àndandoo di leen leel li nga xamante ne mooy ñam ba ñu bëgg, nee na loolu moo ma gënal fuuf ma daal di goreel li nga xamante ne mooy 10 jaam. Loolu wax dëgg Yàlla Abdullah ibn Mas'ud kuñ Abdullah ibn Omar kuñ xamoon la ci loolu. Abdullah ibn Omar kuñ xamoon la ci loolu. Daawul nangoo dog mukk lu dul dafa dem dog ak li nga xamante ne mooy masaakin yi, génn këram dem dog ak ñi nga xamante ni ñooy masaakin yi. Al-imam Shafi'i waxoon lu mel noonu ni man de bëgg naa waa ji nga xamante ne bu weeru koor ñëwee day gën a lan feddale ko ci li nga xamante ne mooy tabe ak joxe ngir roy yonent bi alayhi salaam, waaye tamit ngir nit ñi aajo guñ ko aajo woo. Kon wax dëgg Yàlla loolu lu jar a bàyyi xel la. Yàlla na Yàlla defal tawfiq, nañu solidaire ak suñu mbokku jullit, kenn ku nekk bul xeeb dara loo am nga dimbalee ko sa mbokku jullit, ndax jullit jullitay mbokkam. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.